Ndeye Diké.
Waaw, ay xarit daje. Léegi soo bëggee ñu daje, jëlal benn comprimé, yow comprimé. Teg ko sa biir kër rek, seetaan leen. Mi ngi mel ni nga ni nga wut sa pigeon, def ci parfum. Ni muy jàppee yeneen pigeon yi. Léegi tey appartement boo gis déjà meublé, appartement boo gis déjà xale jigéen ñoo koy jël seen personnel, seen xaalis pour mën a trap, pour mën a voler. Ñoom ñu day ñoom ñëpp taat nañ fay def di voler. Des fois ñu fo loolu indi giwin. Xanaa xam nga voler moo indi giwin.
Ah bon?
C'est normal parce que xëy na mënoo nekk jigéen yow côté nga sentir góor bees la, boo gisul góor da nga jigéen da lay bees par force la, loolu du ñàkk. Loolu indi giwin, moo tax voler bon. Léegi xale góor yi léegi moo tax góor am na góor ñi tamit ñu bon trop parce que jigéen da matière, jigéen am na xelam nàccul ci lu bari déjà. Li tax jigéen ñi di yàqu, góor ñi ñoo leen di pousser parce que kenn benn xale bu góor mooy yor volet de ko ci poosam, woote trap. Kii bu appelé kii, kii day appelé kii, woote trap, ñëpp daje. Xëca billaahi wallaahi barke Alxuraan ak xale yëpp, xale yaa ngi jeex tàkk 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 parce que volet duñ lekk duñ naan. Seen tànk seen xoolal seen taatee raw poora ndaw xasaw parce que mënoo volet di sangu mënut a ne parce que da ngay liw da bëgg ndox mu sedd. Gisoo ñuy volet yëpp boo ubbee seen taatee raw xel nday xasaw xunn parce que dañuy salte parce que non dañuy waxtaan parce que mënoo di volet di set di propre mënut a ne parce que loo xam ne bëggoo seddaay. Noo bëggee seddaay di sangu. Say pokotaan mooy xëy gisoo kuy volé bu yëkkatee pokotaanam ay karaw pokotaanam day fees dell ki karaw parce que duñ tala sangu ndax volé bu metti. En plus noir fumé gën a jar ci àddina dëkk bi xam kurus moo doon fi jar. Kurus moo doon fi jar.
Noir fumé laa takk de.
Xam nga kurus moo doon gën a jar ci àddina mais moment bi noir fumé gën a jar kurus. Tekkee sa noir fumé. Noir fumé gën a jar ci lu Yàlla bind moment bi noir fumé gën a jar. Moo tax jaaykatu verre yi mosoo ki du jaay verre yu weex ñu ñuul rek parce que xale yi ñoo koy commande. Xale yi ñooy takk seeni verre.
Mais li ñu def nii baax na ci, dina tax au moins ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon par accident ñu mën cee génn.
Yéen ñiy wax ci mbirum góor jigéen ñi déjà.
Waaw, actuellement ça fait le débat.
Xaaral maa ngi ñëw parce que li may wax.
Mais foog nga gaaw parce que temps bi bu ñu ko.
Temps bi dañuy wax parce que El Hadj Ndiaye li ñuy wax dakaa ñor parce que moom dafa yor ay njabootam yar leen fi mu yare ubbi télé pour dimbali doomu aadama yi. Ku ci ñàkk liggéey di voler boo ñëwee dina la jël nga bàyyi voler. Papa El Hadj lu lay def yow te yow da ngaa noonu yàqu aussi.
Man.
Waa si yow da nga doon gees xëcc lépp doon def. El Hadj la dimbali yow baaxoo woon. Est-ce que comprendre yaa comprendre léegi ñu waxtaan tuuti père ci oustaz. Parce que démb dafa am ku ma vasque ma dóor ko. Man doomu jullit laa.
Waaw, am na ku la wax mbay gis nañu ngeen xeex yéen ñaar.
man Doomu jullit laa. Mën naa foo, mën nga maa wax lu ne, mën nga maa saaga. Mais dafa am loo xam ne du ma ko nangul nit di ma ko wax.
Dëgg la.
Mbirum góor jigéen dafa rëy. Xar sax boo ko waxee mu génn àddina asamaan koy wax nit ko xam ne nit ñi dañ koo fonk. Sama yaay damaa fonk. Samay waajur fonk ma barki alxuraanu karim. Bu inoon kaay ma dóor sama loxo bu dee man xam naa góor jigéen waxuma la xam naa góor jigéen xam yar nañ ma tàgge sama yaay bi ma gën a bëgg. Télé may tiim parce que du ma fen ci loolu. Parce que xam naa li tax tey ku ma ko waxoon. Bar ak ma suul sama ndey. Bu ma ko sëriñ waxoon ma dóor ko ci kanamu sëriñ bi waxuma laa ko xam ne nekkul sëriñ muy xale bu ndaw muy mbay ba ku ma wax dama lay dóor aw ma kersa boobu jox ma ay milliards wax ma loolu dama lay dóor parce que xaw ma leen man sax xaw ma lobby man su ma doon nekk góor jigéen nekk góor jigéen bu ñaaw xanaa mais day waxtaan góor jigéen dama bëgg ko jongo man jongo moo man samay taat weex na pour xam ne góor jigéen bu dee da ngeen maa bëgg man samay taat daa ër samay taat daa weex man gàtt naa sa propre ma seet ma yenn seet yi xanaa te góor jigéen doo bëgg set barke Seydina Muhammad bu dee xam naa affaire góor jigéen Yàlla ma tàggee sama yaay.
Non, nit a ñaaw làmmiñ dafa am ñi nga xam ne.
Barke alxuraan xaw ma ko parce que xaw ma ko parce que man du ma dund loolu. Mënoo dëkk Pikine yoroo Pikine di dugg ci ñàkk fayda. Parce que man dafa am fu ma jugee.
Danaa jibi loolu de dëgg la moom.
Man dafa am fu ma jugee. Dafa am fu ma bokk.
Macha Allah.
Man du ma ni sama famille sax dafa ndaw mais nit ñi may seetaan rek. Man ñëpp ma bëgg.
Loolu am na solo.
Parce que Sénégal yëpp ma bëgg.
Loolu am na solo Loolu am na solo jërëjëf.
ñëpp amul kenn ko bañ Pawlish. du mbindee ko bañ Pawlish. Parce que xam nañ ma xëy saa man tak affaire góor jigéen dafa sali sa.
Waaw, mais wax nga ci lu am solo.
Dama bëgg a seetal
Ku ne xam na ni doo góor jigéen te ku la waxati góor jigéen.
Damay seetal sa dama bëgg a seetal sa bopp parce que tere yi may seetaan.
Ku la waxati góor jigéen ñu xeexal la. Waaye Jërëjëf.
Non, du question xeexal.
Waaw, may ma ñëw, may ma ñëw. Temps bi moo tax dañuy dem journal quand même Pawlish. Fii nag du sa kër li émission kese la.
Mais yaa ma invité.
Non, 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 non.
Mais mais yaa ma xaaral ma lekk xasee balaa maa énervé.
quand je t'invite Waaw, yaa xam lu la neex defal. Man dama sonn ci Pawlish waaye oustaz ñi yëkkati der yu ñaaw yooyu di ko teg ci doomu jaamur yi na ngeen ko ba te xam ni nit ki on ne juge jamais sans preuve et on ne dit pas du mal à la personne. Bu fekkee ni baalu la ko balaa ngay dee suñ borom dina la ko wan wala boo dee di nga tàbbe jëxal na ma. Kon nag gaañ yi bàyyi leen di taggee ci nit yi doomu jaamur yi lu ñaaw, rawatina moo góor jigéen. Dafa ñaaw ci ñu koy wax doomu aadama. Dafa ñaaw ci célébrité bu jug itam ñu ne la góor jigéen. Nañu bàyyi loolu parce que peut-être ñun on est en train de ñi ngi sol ay yére yoo xam ni c'est de la mode, ñi ngi nekk ci au devant de la scène, mais nañu bàyyi célébrité bu jug ñu ne ko góor jigéen nga.
Ki ngay wax góor jigéen, ah, amaana am na nu mu mel noo xamante ni sax yow meluloo ko. Te gars yi yor nañu xol yoo xamante ni bëgguñu sax gis góor jigéen ba koy teg bët. Man du ma fréquenter góor jigéen, je les aime pas, je bëgguma sax di wax seen ay wax.
Ñëpp
C'est pourquoi j'utilise pas le mot LGBT.
Dafa rëy LGBT, yéen a ko, yéen leen may doole.
Voilà, nañu
Yéen ñi.